Laylatul Xadar ci la sunu Borom wax ni ci la Alxuraan wàcc. Kon loolu doy na sëkk ci ngëneel, ndax li gën ci wax yi, xayru kalaam, li gën ci wax yi ci guddi googu la wàcc. Ba ca dolli ko mooy guddi googu dañuy ful mbooleem lu Yàlla doon fay nit ku baax ci lu baax, dañ koy gën a ful. Bi misaal bi maana ki doon def, ki saraxe woon ñu fay ko 100 000 yiw, guddig Laylatul Xadar dañ ko ci fay 100 milliards yiw ci benn dërëm bu mu saraxe, wala ci benn fukki dërëm bu mu saraxe, wala ci benn junni bu mu ci financé, lépp bari dërëm dañ ko koy fulal, di ko fulal ba ëllëg dina ko doy sëkk. Kon guddi gi daal lim gën a yeneen guddi yi bare na luñ ci mën a wax lool, waaye xanaa ñu yem ci foofu ndax temps bi.
Maanaam sëñ Mor, dañoo gis tamit weer yi bari na lool, 12 la, ñu tànn, Yàlla tànn ci benn weer def ko muy weer bi gën. Ci biir weer bi tamit mu tànn ci benn bés boo xamante ne nii dañuy faral di wax sax naan ku ko fanaanee toog ba bët set, maanaam Yàlla wàccee na la say bàkkaar. Ma xam-xam bariwul foofu. Waaye gis nañ ne dañ cee gënal soxna soo xamante ni xañ na siiw na fépp, muy soxna Maymunatu bintu Xaadim. Waaw, am na benn wolofal bu ñu koy defal, ñu ne fonk li gën mooy tax a gën te moo fonk Laylatul Xadr. Loolu noonu bëggoon nañ cee am ay leeral ak it lan moo tax moom ñu gënal ko, ñu gënal ko sax xam nañ ko ndax daa gënal bés bi. Waaye li waral moom ci jëmmam ñu tànn ko ci soxna yëpp, ndax gis nañ ne soxna yi bari nañ, mais dañ ko cee tànn moom soxna May gënal ko ci bés bi, maanaam bëggoon nañ cee am ay leeral bu baax.
Leeral ya mooy dafa am lu ñuy wax fadlu xusuusiya. Fadlu xusuusiya mooy dafa am loo xam ne su ki mu doon du ko, maanaam moom, maanaam fi mu ne ajjuma li mu gënee yeneen bis yi du ajjuma, Yàlla la soob. Weer yi li mu gënee, li Yàlla, li ci léeg li ci li weer yépp taxaw, weer koor gën ci, du coobaree weer wi, coobaree suñu Borom la. Waxtu yépp it wax nañu ne am na benn waxtu boo xam ne ajjuma lu ci waay sun, lu ci ñaan suñu Borom mu nangul la ko, waxtu woowee tànnul boppam. Tànneef yooyu nag yu ne nit ñépp bi leen Yàlla boole, da caa seppi kenn ni moom a gën a ñëpp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ko defal xusuusiya la. Loolu mooy ngëneel loo xam ne Yàlla da ko jagleel ñenn. Yonent bi Yàllaa ko jagleel mu gën ñëpp, ku Yàlla bind. Weer yëpp weeru koor gën leen, bis yëpp ajjuma gën leen. Guddi yëpp nag biñ dajaloo, Yàlla ne genn guddee ngi nii, xayrun min alfi sahrin, 1000 weer boo leen boole, 1000 weer, waxul 1000 guddi de, 1000 weer boo leen boole genn guddee ma gënal. Loolu dina sëkk nga ne te yaakaar naa ni 1000 weer boo ci boole, boo ko jëlee, da nga ci fekk guddi yëpp nag. Mu jël guddi yëpp tànnaat ko ci genn guddi ni yéen guddi gii ngeen fekkee ba koy màggal moo ma gënal 1000 guddi. Kon loolu coobare suñu Borom la. Yàlla nañ ko Yàlla fekkal ba ñu mën ko taxaw noonu ko bëggee. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mor ci leeral yi. Kon ñoo ko déggandoo, Laylatul Xadr ngëneel yi macha Allah bari na. Ñu ñëw foofu noonu ci Serigne Mame Touba Sylla mi nga xamante ni moo jiitee daaira Laylatul Xadr bi nga xamante ni moo nekk fii nii ci Touba Thillé Wouthé. Serigne Mame Touba Sylla, daaira Laylatul Xadr bii nga jiitee fii nii ci Touba Thillé Wouthé, est-ce que mën nañoo xam bi mu dooree ak léegi mi ngi toll ci ñaata at ci xayma?
Waaw Serigne Cheikh, li ñu laaj ci nañ ci sawar a tontu lool. Daayira bi nag ñu ko dalee jiite ak léegi, xam naa ni luñ xayma si liñ ko jiite ak léegi 10 at yi teg nañu, ndax dañoo fekk ne maanaam suñu mag yi ñoo ko yoroon. Bi suñu mag yi yoree ba Yàlla def na ñoom it ñu dem ba nga xam te ne mënatuñ ko yor, fekk soxla yi bari na. Bi soxla yi baree ñu nit suñu yeneen mag yi ñu yor ko. Bi ko ñoo yoree mu demee waat noonu. Si ginnaaw bi lan xool ba xam ne ñooy mënuñu ko yor, si ginnaaw bi si laa ko yore. Waaye li ñu xayma daal maanaam 10 at daal xam naa ne mat na ba tamit. Waaw, ñu ko yore léegi incha Allah.
Waaw, naka noonu tamit sëñ Mame Touba, ñu bëggoon a am lu leer lu tuuti rek, parce que ñu ngi gis ay daayira, ñii daayira Masaalikul Jinaan, daayira Matlaboul Chifaay, yow nag nga jël sa daayira tudde ko daayira Laylatul Xadar, loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu dañoo am cofeel ci guddi gi. Cofeel gi am ci guddi gi nag ba bëgg ko. Mais li ko waral dañoo fekk suñu mag yi daa ko def, daa bi ñu koy def sax defoon ñu koy daayira ñoom. Dan daa def bu ñëwee rek ñu màggal ko ñoom. Ñu woote ay téléphone, ñëpp kenn ku nekk ñëw li nga ca mën a def ñu def ko. Léegi nag ñun bi ñu ñëwee Ñu dañ koy def daayira, ñun ñu ko def, ñu ko tuddee guddi gën ci guddi muy daayira Laylatul Qadr. Loolu moo waral ñu tuddee ko bis bi.
Jërëjëf Serigne Mame Touba. Xam naa beneen laaj bi ñu ciy toftal rek mooy daayira Laylatul Xadr bi ci yan anam lay doxee?
Waaw, daayira bi nag moom si yi muy doxee mooy lépp li nga xam ne moom la lu baax di làmboo rek, moom mu ngi ci biir. Ndax lu baax moom kenn du wérantu ci lan ak yar, ak yar di ciy jiitu, teggin jiitu ci, xam-xam surtout. Ndax teggin ak yar mooy lépp. Ndax dañoo wax ni maanaam lu waay am, lu waay bari la bari la ci xam-xam te amoo teggin, amoo yar, amoo dara. Kon daanaka li nga xamante ni moo ci jiitu moom moo di yar ak teggin. Daanaka li ci suñu doxuwaay ak li ñuy dox kéem lay kàttan, loolu ci la bokk, mu yar ak teggin.
Jërëjëf Serigne Mame Touba. Xam naa dañuy ñëw ci Serigne Mamour tuuti rek, dellu siwaat ci yow ak daayira Laylatul Xadr. Serigne Mamour Sylla, sunu laaj ci guddi googu nga xamante ni moo gën ci guddi yi, muy guddi Laylatul Xadr, suñu borom lan la wax ki nga xamante ni daf koo fanaanee jaamu ba bët set, maanaam fanaanee màggal guddi googu ba bët set, wala mu yëkkati aw ñaqam def ci, lan la sunu borom wax jëmm ji def loolu?
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Xam nga guddi googu day guddi goo xam ni dafa am benn borom xam-xam bu ni wàcc gi alxuraan wàcc ci guddi googu rek doy na sëkk ngëneel. Maanaam guddi googu bu fekkoon amul lenn lu dul wàcc gi ci alxuraan wàcc rek, loolu rek daa doy ngëneel, loolu rek doy na ngëneel. Rawatina nag ñu koy màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ay yooni yooni yoon di ñu xamal ni guddi googu ku ko taxawee ba bët set, maanaam loolu Yàlla dana la ci fay tuyaaba ju dul jeex. Nee nañ malaayika yi guddi googu du ñu nelaw, dañuy wàcc ñëw ci àdduna fii ci suuf di ñaanal ñi nga xam ne ñooy taxawee ci guddi googu, nga xam ni dañ leen di ñaanal ba bët set. Moo tax mu daan ni tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim. Loolu alxuraan la. Tanazzalu mooy day wàcc, al malaikatu malaayika yi ci guddi googu, fiha, nga xam ni wax nañ ni ci la alxuraan wàcc, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, waxaat inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon nga xam ni guddi googu li ci nekk ci ay ngëneel, Serigne Cheikh, bu ñu ko doon lim yaakaar naa ni fii ba jant bi soo du jeex.
Jërëjëf Serigne Mamor ci leeral yu am solo yooyu. Kon xam naa dañuy dellu ci Serigne Mame Touba rek, laajal ko tuuti ci daayira bi. Mooy daayira bi maanaam, ndax daayira bu mag la wala bu ndaw? Limu nit ñi, est-ce que mën nañoo xam mi ngi toll ci ñaata?
Waaw Serigne Cheikh, nag daayira bi fi ne nii yokk na bu baax a baax a baax, ndax bi ñu ko yoree ak léegi gis nañ ci changement boo xam ne mosu ci am, ndax bi ñu ko jëlee woon ak fi mu ëgg tey changement am na ci. Ndax xam naa bu ñu xayma si li ñuy xayma 100 nit moom topp na lu baree bari. Waaw, 150 la ñuy wax, waane ëpp na loolu. Waane dañ ci dolli sant Yàlla bu baax a baax, ndax lépp rek dañuy wax ne doomu aadama lépp lu mu sabablu rek Yàlla fekk ko ci te mu doon lu baax. Kon sabablu boobu ak bëgg googu Yàlla mu ngi ciy jagleel bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mame Touba ci leeral yi. Xam naa suñu beneen laaj bi ñu ciy toftal rek mooy ndax xam nañ ni daayira bi ay ndaw la. Est-ce que ndaw yooyu ñi ngi bay seen waar ci dëkk bi, wala am nañ ay programme yoo xamante ni fas yéene nañ koo taxawal ci lu jëmal dëkk bi, ak ndax xam nañ ni am na mbir yoo xamante ni liggéeyub ndaw la. Est-ce que daayira bi ñi ngi am ay programme yoo xamante ni ñi ngi koy def ngir jëmal dëkk bi nga xamante ni moo di Thilla?
Waaw Serigne Cheikh, loolu nga wax noonu danañ sawar a tontu bu baax a baax, ndax maanaam ndaw ñi yàgg nañ di programme loolu. Am na yuñ programme yoo xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, yi jëmal dëkk bi kanam, yi jëmale kanam dëkk bi, jëmale kanam dëkk bi, yu baree bari ñoo ngi si. Te am na ñu suñu mébét yoo xamante ni loolu mi ngi suñu kanam, ndax ndaw ñi moom lépp loo xamante ni moo jëmal dëkk bi kanam rek ndaw ñoo ngi si. Te li nga xamante mooy suñu kanam moom loolu dëkk, loolu mooy suñ képp lay kàttan. Lépp loo xam ne mooy doxal dëkk bi wala moo ko jëmee kanam wala lépp lu ko yàq, loolu lépp dañ ci taxaw suñu képp lay kàttan.
Waaw, su ko defee gis nañ ne temps bi moo ñu dem, te it dañoo am loolu ngeen di def muy maanaam fulku bi fii ci jumaa ji, te heure bi moom xaaru kenn naka noonu. Kon xam naa plateau bi dañ koy dagg, waaye ci biir dagg bi noonu dañoo bëgg ubbi benn perspective, mooy maanaam débat boo xam ne xañ na suñ ko toppoon sax du jeex, waaye lépp si biir weeru koor bi la rek. Muy maanaam dañoo gis que ne sëñ bi ginnaaw bu mu jógee si tukki boobu mu demoon ba ñëw, dafa dem dëkk bu ñu naan Sanusi, fa la wooree weeru koor, maanaam anam yi mu ko fa wooree, maanaam Laylatul Qadr ga nam fa demee woon. Loolu daal day ñëw suñu xel chaque jour te amuñu ci dara ci luñ ci jot a faraatu, ñu bëggoon cee am tuuti luñ ci xam.
Jërëjëf. Day mel.
Mel ni damaa am tuuti lu ma bàyyi woon ci sa laaj. Dañuy tontu loolu, xam naa ne moom lay gën a itteel. Boo defee bi ma bàyyi ko sëñ Maam Mor mu ñëw sànnoo si.
Muy soxna May.
Ndax soxna May, soxna May bintu Xadim, mel na ni itteel na la. Waaw, lépp day doon ci xususiya bi. Mooy sëriñ bi bari na njaboot. Waaye mënoon na koo sant ñu fi di góor ñëpp. Waaye da leen cee bàyyi. Jël soxna May sant ko mu màggal guddi. Kon loolu xusuusiya la boo xam ni sunu borom moo ko jagleel Sëriñ Tuubaa, def loo ko ko. Mu xam ni am na keneen ko mu mën a def loo, mu def loo ko soxna May. Kon Sëriñ Tuubaa ko tànn jox ko ko. Moom ci boppam nag, moom mi ko sant loolu, moom moo ni laa taf'alu shay'an bi ghayri isni, fal isnu shartun fi qabuli sax, bu kenn def dara te tegoo ko ci ndigal, ndax ndigal dina tax ñu nangu jëf. Kon li soxna May, li ko may tey li mu am ci Laylatul Qadr mooy da koo def te defee ko ci ndigalal Seex Ahmadu Bamba. Sëriñ Tuubaa ku def ci ndigalam, ndigal yonent bi nga def, ku dégg ci ndigal yonent bi, ndigal suñu borom nga def. Jërëjëf. Sëñ Maam Mor, kon sànni si yow yaa.
Waaw, sànni si bi xam naa sax li ci sëñ bi jublu lépp ak li ci xew lépp xëy na yaatu na yaatu goo xam ni des ko mën a leeral fii, ndax comme ni nga ko waxee léegi, temps bi dafa bari, dafa xat. Waaye sëñ bi la ci jublu rek mooy gën a soññiwaat nit ñi rek bu baax a baax a baax ci ñuy màggal guddi gi. Xam nga guddi gi Laylatul Qadr, comme ni nga ko waxee, mooy guddi gi nga xam ni nee nañ mën nañ moo gën 1000 weer yoo xam ni nit ki taxawee na ko di ko jaamu Yàlla. Dafa am benn jaamukatu Yàlla bu mag bu ñuy wax Abd, bu ñuy wax Samoon al Ghazi, nekkoon jàmbaar lool ci yoonu lislaam, nekkoon koo xam ne daan xeex di taxawal diine guddi ak bëccëg, def ko ba mat 1000 weer. 1000 weer yooyu mooy Alxuraan lim naan Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr. Léegi 1000 weer yooyu nga xam ne waa ji def na ko loolu lépp di ko taxawal diine, di xeex ak noon yi, lépp rek ngi taxawal diine, kooku kon xam nga ni tuyaaba ji am kenn xamu nu mu toll. Waaye Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañu, kooku la mu def la ko ci Yàlla fay bari na lool, waaye yéen am ngeen genn guddi goo xam ni moo gën 1000 guddi googu. Moo tax mu ne Laylatul Qadr, guddi Laylatul Qadr xayrun moo gën min alfi shahri, ci 1000 weer yi Samoon al Ghazi moom. Sëñ Tuubaa nag loolu la xam, moo tax mu jël guddi gi jox ko soxna si, te itam soxna si bay ci waaram bu yaatoo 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 woo xam ni wax dëgg Yàlla bu ñu ko doon leeral kon fii ba jant bi soo jeex. Waaye rek di leen woo ñu jàng Alxuraan ak di jàng xasida, di kuréel ak di togg ay ñam di jox jaam ñi. Loolu yépp rek soxna si ba nii mi ngi ci njaboot gaa ci nga xam ni loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon loolu yaakaar naa ni doy na sëkk ci leeral.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Mu mel ni keroog ba mu demee bay jóge Sanosi, weeru koor lam ko fa dundalee ak Laylatul Qadr yëpp jàll dañ keroog la wax sëriñ si rek waa Sànna. War ngeen a sant tamit.
Waaw. Lu ma ñor la de.
Jazakallahu xayran.
Ma ne ko lu ma ñor la de, lu waral wax jooju daal lu ma ñor la.
Waaw, mooy dundal da ko dundal weeru koor, ñëpp ànd ci ak moom rek. Ca nam ko bëggee woon. Moo tax may keroog la wax sëriñ si rek waa Sànna. War ngeen a sant tamit ngeen àjjana. Waaw, nee na Munkar ak Nakiir xamee nañ leen. Ñooñu koy xamee dañ ko def dara. Yàlla ci boole ñun ñëpp.
Waaw, bëgg a tox sànn ni moo tax may laaj. Moo baax bëgg a tox.
Ah, da nga bëgg a tox sànn, ndeysaan.
Ah, naka noonu tamit sëñ Maam Touba di jëwriñ daaru Laylatul Qadr, bëggoon nañoo xam tamit ni léegi daara bari na ay kuréel trop. Daara bu njëkk benn kuréel la woon, léegi dem na ba toftal ci ñaari kuréel ba ñett, ba kuréel bu Sampal sax nga sos ko ci. Loolu maanaam lu ko waral?
Waaw, sëñ Modou, tey loo xam lu baax lépp loo gis dañ ko yaatal, ndax loo gis nit di ko yaatal ba yaatalu ko rek du doon lu baax. Ndax dañoo wax ne doomu aadama lépp lu muy def te muy lu baax na ko yaatal ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu moo waral bi ñu demee ba nga xam ne doon na benn, ñun na doon ñaar. Ñun demee ba doon ñaar, ñun na doon ñett. Ñun demee ba na doon ñett, ñun nañ fekk kuréel Sampal. Ndax Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa kenn mënut leen bàyyi moom. Loolu moo waral def noonu.
Jërëjëf Serigne Mame Touba. Xam naa kon dañuy tourner page boobu ñëw tuuti rek ci Serigne Baye Cheikh Sylla mi nga xamante ni mooy taxawu liggéey bu am solo boobu muy amal fii ci jumaa ji diiru weeru koor bi yépp, mu di fulk bu muy amal. Serigne Baye Cheikh Sylla, foofu dañ la koy laaj ban yëg-yëg nga am ci taxawal fulk boobu ànd ko ak waa Sylla yépp ak Serigne Mor Talla Sylla mi ñu doon waxal ci weeru koor wi Laylatul Xadar gi. Serigne Mame Mor, ngeen ànd liggéey bi, ban yëg-yëg nga am ci taxawal liggéey boobu noonu di fulk bi ñuy amal fii nii ci Touba Sylla Wundu?
Waaw, sëñ Cheikh, laaj boobu naa ci sawar lool, laaj nga ma laaj bu ma neex. Fulk bi nag boo gisee li tax ñu xalaat ko, donte ni xalaat bi jógewul ci man, am na ñeneen ñoo ko xam te ni daan nañ ko xalaat at yi paase, waaye ren bi Yàlla dogalee mu teew sama xel, teew ci yeneen i xel yu bokkut ak man, ma ñëw ba ci sëñ Ibnu mi fi nekkal Cheikh Tafsir boobu si la màgge ko, mun ma loolu lu baax la, lu am solo la. Bi ma ci joxee ndigal, jox ci ndigal waa dëkk bépp nag, ci laa doore solo sama dàll, yor sama téléphone di woote di leen wax ni fulk bi ren dinañ ko Sëñ Ibnu Sylla. Fulk bi nag dañ koy door, doon nañ ci xalaat naka lañuy def bam nekk fulk boom bu jàll lay doon, comme ni ko waa Touba di defee. Ak seen waxtaan yi foo toll yaa ngi koy diglu, boo teewul sax bu waxtaan yi passé di nga ko mën a diglu teewlu njariñ la. Fulk bi nag ban koy door, liñ ci jiital rek moo di yéene ak bëgg lu baax. Bëgg lu baax la mu ko bëgg a yaatal ba ñëpp mën cee jariñ, ak it ànd ceeg fi du dëgër nag. Yéene ji nag moom lañ ci jiital, waaye fulk bi du fulku Baye Cheikh Sylla, fulku waa ci la wunte la. Ma ànd ceeg waa daayira Laylatul Qadr ci njiital Maam Touba Sylla, ànd ceeg suñu Mor Talla Sylla di suñu kilifa ci fulk bi, ak Serigne Mamor mii nga xam ni boroom xam-xam bu mag la, ak Serigne Mamor bu Dende. Fulk bi njariñ rek bokk na ci saa bu ñu defee fulk bi ba fulk bi jeex, di nga gis ñoo xam te ni dinañu woo téléphone wala ñu ñëw ba ci kër ga ni seen waxtaan tey am na solo. Te am na ci ndaw yi nekk ci dëkk bi ñoo xam boroomi xam-xam la, te fi ne fulk bi feeñal na ne. Te bu fulk bi amutoon tey jii kenn du xam ni am na boroom xam-xam yu nekk ci dëkk bi te ñu war a mën a wax, war a mën a joxe seeni xam-xam, xam-xam yoom bu ñu ko waxee ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp. Fulk bi nag nekk ay njariñ yaatu, ndaxte ban ko taxawalee ñun ndaw yi ci lay gis nañ ñoo xam ne dañuy togg ay xéwal ci seeni kër, ñii di defar ay ndogu di ko ci jumaa ji, te loolu daawul am. Yoonu baax nag yoonu baax rek lay maa doon. Ni ma ko waxee sànq rek, ku demul ci àllarbaay sëriñ bi dem ci dibéeri Firawna. Te ñoom dañoo am yéene liggéeyal Sëñ Sylla Tafsir ci dëkkam bii. Liggéey bi nag liñ ci bëgg jiital, nga xam ne kuy liggéeyal Sëñ Sylla Tafsir la nga ci war a gën a jiital mooy lislaam. Te lislaam yi dañoo bëgg mu yokk ci dëkk bi, donte ni suñ kilifa yi ban koy taxawal waxtaan nañ ci ak ñoom, ñoom it ku ci nekk nga rafetlu ko, ba suñ kilifa ku ci nekk jël nga saw ñàkk jox ñu defal leen ñu ko ci fulk bi, ngir mu nekk ni ko borom xam-xam waxee, boo fekkee ku woor ba ngoon jot nga jox ko benn tàndarma mu dog, yool bi mu am ci koor, yow mi ko jox tàndarma di nga am yoolu toll. Kon ñi ñu ko ubbee ngir bëgg ni ñëpp jaruñu, yoon la woo xam ne dañoo bëgg daal ñëpp gën cee dugal seen loxo. Ni ñu ci dugal seen loxo mooy jàpp ci wàllu xam-xam, ci wàllu xalaat. Waaye bu fekkee yëg-yëg bi nga xam te ni moom lañ bëgg nit ñi di fa ndogoo moom, am na ak jaayante ak dogu, incha allah bis bu nekk képp ku fa teew bu dog jotee di nga fa dogu. Te nag loolu ba nga koy def suñu yéene ak yaakaar Yàlla, xam ne Yàlla mooy séddale, moo waral ñu jiitale ci yéene jooju. Waaye waa dëkk bi mel na ni lii safoo na ko, ndax saa bu tàmbalee lu waaye doon def di nga ko bàyyi ngir di bëgg diglu borom xam-xam yi leçon yi ñu joxe mu nekk leçon yoo xam te ni ku ci diglu di nga ci am njariñ. Ñoo ngi ci beral nuyoo Sëñ Cheikh Ngom mi nga xam ne Youssouf TV bi nga xamante ni moom la ubbi, bëgg naa ñëpp jàpp ci. Ku ci nekk ni nga ci jàpp mooy xalaat ak ci wàllu doole, ndax Sëñ Cheikh ndaw la, te li nga xam ne moom lay def fii ci la wunte ngir bëgg nit ñi di ko mën a seetaan, Sëñ Cheikh mi moom ñu ciy jàppale. Ndaw la nag waaye ku bëgg lu baax ba fulk bi saa bu tàmbalee lim jàppoon lépp da ngay bàyyi ngir bëgg ñëw jël waxtaan bi, ndax xam ne ñoom nekkuñu fi waaye ñoo ngi teewlu waxtaan di ko seetaan ci Youssouf TV. Kon nag ñoo ngi lancé appel képp koo xam ne doomi dëkk bi la wala nga nekk taalibe dëkk bi, Sëñ Sylla Tafsir ñor la, dëkk bi ñor la, Yassirou TV nga jàpp ci. Li nga ci jàpp mooy xalaat ak xel ak doole. Képp koo xam te ni war ngaa mën a xam ni kii war nga koo boole ci Yassirou TV, nga boole ko ci, bu ko defee liggéey bi gën a yaatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ciy daaneel suñu kàddu nag, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Liggéey bi ñu topp seen gannaaw nan xool li nga xamante ni mooy lu baax lañu, maanaam ñu gën cee góorgóorlu. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñu tawfeex ba teewaat ne gën déwén. Ba bu déwénee nag, ndax Yàlla mooy dogal lu ko soob, ñoo ngi ñaan nag fekk ko ne gën a ba taxaw ko. Waaye bu déwénee Yàlla dogal leneen loo xam ne nii suñu jëmm te mu nekk lu ñëpp nañ gëm ne dogal Yàlla la, na am ñeneen ñu ñu wóotu. Ndax àdduna sax waaw, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla fekke waat ko nag. Waaye nag ñoo ngi lancé appel, buñ ko fekk waatee jàmm nañ ci gën góor, waaye bu Yàlla dogalee nag ñu fekk waat ko jàmm, borom xam-xam yi dinañ gën a yeesal li ñuy wax ci jumaa ji. Ndax sëñ Mor saa su ne day jóge daara ji ñëw di ànd ak ñun ci sëñ Maam Mor, sëñ Maam Touba, ba ci jigéen ñi ku ci nekk, sëriñ Mor Kan mi ñoo ngi nuyu ñëpp. Sëñ Cheikh foofu lañu daaneel ba ci sëñ Moussa mu suñ may maram tey moo war a def waxtaan wi, mu nekk waxtaan ku ko déglu dañ ci gis sa bopp. Ñoo ngi ñaan daal njariñ ci am ak tawfeex ji ak liggéey sëñ Sylla Tafsir bi nga xam ne moom lañ ci yéene, ëllëg Yàlla nañ ci dajeeg lu kaw suñ jot. Ndax sëñ Sylla Tafsir dañoo am yéene bu ëllëgee yomul xiyam buñ dajee ba mën a am lu teg ci loxo ñun ndaw yi ci ndey. Sëñ Cheikh foofu lañu daal suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Baye Cheikh ci leeral yu am solo yi, am nañu mbégte ak contentement ci sa teewaay fii nii ci plateau Yassirou TV. Kon xam naa waxtu wi xoj nañu, dañuy jox Serigne Mame Touba Sylla mi nga xamante ni mooy jëwriñu daayira Laylatul Qadr bi, dañuy waaj bis bi nga xamante ni moo waral daayira bi am, moo waral waa daayira bi sonn. Lan la ci Mame Touba Sylla joxe di ko lancer comme appel wala mu koy bàyyiloo xel nit ñi? Sëñ Mame Touba Sylla, ci bis bi ñuy jublu muy guddik Laylatul Qadr, ana sa kàddu bu mujj lan lay doon?
Waaw, suñu Seex moo di kon kam ko ñun dañ koy def, dañ ko doon def daayira yi baree bari ba bis ay bis des. Kon li may laajte mooy doomu aadama yi ñu farluwaat ci bu baax a baax a baax, doole waat jàpp bu baax a baax, ndax xam ne lu baax yombul, te bis bi nga xam ne moo tax ñuy def lii yombul. Te Yàlla dogal na ay ndaw lañu, te ndaw ñu bëgg lu baax lañu. Kon mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñu jiite, ñu dolli waat farlu, mu di soxna yi, mu di góor ñi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ba bu bis ba na ñëpp ñëw, mu di góor ñi, mu di jigéen ñi, ñu taaral bis ba, ndax kenn ku ne xam na ni kat guddi Laylatul Qadr moom fanaan ci lépp lu war la, te it dañ cey mën a amee lu baree bari, ndax dañoo wax ni ku dem ku fanaan ci lu baax fanaan ci leneen. Kon moo tax nañ jéem fanaan ci lu baax. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar ñi nga xam ne ñoo la bokk plateau bi. Sëñ Cheikh moom ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax ci Yassirou TV. Kon ni ko Baye Cheikh waxee rek, képp koo xam ne yaa ngi déglu rek di ñu seetaan ci Yassirou TV, na nga abonné, ndax lu am solo la, ndax site bii Serigne Sylla rek moo ko tax a jóg ak li war Serigne Sylla. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg rek na nga abonné ak mboolem taalibe Serigne Sylla ak képp koo xam ne bëgg Serigne Touba rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kon ci naka noonu la ñuy demee ci suñ kilifa Sëñ Mor Talla. Ba tey ñu ñëw ci tëjte gi rek, maanaam sa kàddu yu mujj ci bés boobu ñuy dëgmal ak it ci weeru koor bi ñu ne dañoo gis ne temps bi dafa xat daal, fulku bi day tàmbali.
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf, sant nañ sunu borom. Biñ ko tàmbalee ba di ko jeexal, di woo ñëpp rek ci guddi googu, di ko jàppaloo ñëpp ñu fonk ko te xam ne yemul ak genn guddi, ndax ni ko sëñ Maam Mor waxee rek, guddi goo xamante ni malaaka yi dañuy wàcc di dugg ci ñuy màggal guddi gi, di leen di saafante ñoom, di leen ñaanal ba fajar jot. Dañu ne addis ba teg na ci ni dañuy wax Yàlla nooy def ak ñii doon màggal guddi gi, Yàlla ne leen jéggal naa leen seeni bàkkaar. Kon loolu doy na sëkk ci ngëneel. Kon guddi gaa ngi noonu, ñoo ngi ci woo ñëpp, Yàlla na ko Yàlla fekkeloo. Di ñaan Yàlla, Yàlla tegal ñu loxo ci site bii nga xam ne mooy Yassirou TV. Tur wi muy mbégte, Yàlla ko ci Yàlla def, di ko def ci mboolem ku ci jàpp.
Amiin.
Di ci woo ñëpp, di la xamal ne daal ni ko ñëpp waxee rek, ki ko taxawal moom liggéeyal Yàlla ci ëttub Sëriñ Sylla Tafsir ko ñor. Kon Yàlla ko ci Yàlla defal ndam. Saahiran wa baatinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, naka noonu sëñ Maam Mor, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki jullit yi.
Waaw, xanaa rek di rafetlu émission bi, macha Allah, di jaajëfal sëñ Seex Ngom ci taxawaay bu am solo bi, suñ Maam Tuubaa jëwin, suñ Mor, macha Allah, di leen ñaanal bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi. Waaw, guddi gi moom comme noonu rek, ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi lay woo ci guddi gi, ndax guddi gi day guddi goo xam ne lépp ngëneel la, lépp aw yiw la. Waaw, kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Waaw, képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy dégg, ñu ngi lay ci waa foo mën di nekk ci réew mi. Waaw, di bàyyi loo xel mbokk yi bu baax a baax suñu site bu am solo bii di Yassirou TV, ni ñu ci mën a gën a jàppee rek ba mu gën a mën a avancé, ñu jàpp ci bu baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamor Sylla ci leeral yu am solo yi. Kon xam naa bu ko defee dañuy jox kenn ci waa daayira Laylatul Qadr mu yëkkati fii donte ñaari bayit la sax, bëggale ko ñu ñuy seetaan. Serigne Ndiaga Fall, kon dañ lay bàyyi nga yëkkati donte ñaari bayit la.
يا ربنا إن ورا تدره لأوليائك من ليسوا. يا ربنا إن ورا تدره لأوليائك من ليسوا. إليك يا رب الورى، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، فكن لنا، وجه لنا لطفا وأمنا، يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا، يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفوا أحد.
Jërëjëf Serigne Ndiaga Fall ci kàddu yu am solo yooyu noonu, njàng mi neex na, ànd naag Pastef, am nañ mbégte bu baax a baax. Yal na Yàlla sama borom dolli laa sàmm te dolli laa kàttanal, wéral baat bi ba fépp fu ñuy dégg jàngkat bu mag ñu dégg la fa. Kon mbokk yi doon ànd ak ñun ci seen YouTube Yassirou TV, xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di leen jox dig daje beneen yoon, beneen plateau. Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci yéen ñi ñuy topp ci seen YouTube Yassirou TV boobu.
Tey ñu daloon fii jëmm yu tedd yi di Serigne Mor Talla Sylla, Serigne Mamor Sylla, Serigne Mame Touba Sylla, jëwriñu daayira Laylatul Xadr bi. Kon mbokk yi àndoon ak ñun ci seen YouTube Yassine TV, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen plateau, incha Allah.